Ne daanaka dafa mel ni dafa normal.
Non, yooyu moom dootul tabu.
Am na ci ay nit yoo xam ne moom dañ jàpp ne
Dafa normal.
Yooyu dootul tabu.
Te gis nga ñun ñëpp ñun ñëpp ku ci génn àdduna, lan la ñuy wax?
benn benn yooyu.
Yàlla na suuf sedd ci. Waaw kay, mais kii ñaala yëg nga ne suuf du sedd ci kawam bu ci deewee. Suuf dañ koo laaj.
Bu ci deewee, c'est-à-dire?
Waaw, mooy bu ci deewee te tuubu ko te jéglu ko Ba dee ci diggante bi, suuf du sedd ci kawam.
Bu nekkee ci ñaan tuubul dee ci diggante bi.
Suuf dañ koo laaj loo àttanul. Mu ne lu Yàlla bind àttan naa ko, nekkam jëmmi yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa àttan muy dox ci kaw suuf, mu wàcc liggéey, Yàlla joxe ndigal ne nañ ko suul ci man. Lépp laa àttan ba mu des leen. Ñu ne ko loo àttan? Mooy nit ki séq ak ku mu warta séq ak ba lay génn génn, mu dem di sangu set, buy sangu set ndox moomu di wàcc ci sama kaw laa àttanul.
Ah, ilaha illallah. Am nañ ci dul boole sangu set, oustaz.
Dañ koy tegle rek di dem.
Dañu léegi nag
Julliwuñu, jàppuñu, wooruñu, sanguwuñu set, mais foo leen fekk rek ña nga ca sobe.
Waaye léegi nag booy dund di diisal suuf, boo deewee suuf du fayu.
Waaw, ak suuf ni mu diis.
Waaw kay, yow ngay dund di diisal suuf, mooy njaalokat yi ñu ngi diisal suuf, te yeneen bi nee na ku diisal suuf, suuf bu dee day fayu ci yow. Kon nañu yar suñu bakkan. Ayaa nag dafa am benn baat boo daan wax, nit day yar boppam. Am na foofu jigéen loo ko bëgg bëgg, lu mu la ñamal, lu mu neex neex neex, xoolal sa digganteeg sa borom.
Subhaanahu wa taala.
Xoolal sa dernier souffle ci kaw àddina. Lépp film projecteur lay doon. Moment bi ngay sukuraat, mbooleem loo defoon ci lu baax, projecteur yow yaa ngi koy jàkkaarloog moom di ko seetaan ba sa ruu gi di dogee.
Ah ilaha.
Moo tax Yàlla ne wa taqu yawman turja'una ila Allah, ragal leen jour bi nga xamante ni ci ngeen war a dellu ci borom bi subhanahu wa taala.
Wa taala.
Ku dem ba war a mooy Yàlla, xoolal ci kaw asamaan si, xoolal suuf. Boo rusutul asamaan, rusutoo suuf nag, mais nga rus sa bopp. Yëg nga ne dëkkandoo bi gën a fort ci dëkkandoo yi mooy dëkkandoo yi la Yàlla jox, mooy sa xol, sa bët, sa tànk, sa cër. Cër bu ci nekk dafa am àq ci yow. Mais boo rusutul sa dëkkandoo yi la Yàlla jox, mais doo rus sa dëkkandoo yi nga xamante ni ay dëkkaale lañ. Ñooñu ay dëkkandoo, ay dëkkaale lañ. Dëkkandoo bi la Yàlla jox muy sa loxo, xoolal koo ko war a jox, xoolal loo war a jël. Tànk yi, xoolal fan laa war a dem, fan laa war a teg sama tànk.
Dëgg la de.
Bët yi, xoolal kan laa war a xool ak lan laa war a xool ak lu xoolu wut ma bàyyi ko. Sa awra bi la Yàlla dénk, xoolal kan moo am cër ci awra bi ma jox ko ko te Yàlla kontaan. Ku ci amul jër nag, cër lu mu baax baax, lu mu neex neex, lu mu am am alal, sama bànneexu bakkan di ma woo ci loola, mais déedéet, naa téye sama ruu. Moo tax waa ji li mu def garaaw na, mais Yàlla ubbi na buntam njéggal yépp. Yàlla
Naa jégal.
Mais ndaw si nag.
Na Ndaw si na jéggalu Yàlla. Bu fekkee ni ñuy seetaan, xam na ne li mu def yépp teg diil la, lu araam la, mu boole ci nag ak complice bu garaaw.
Papam.
Mooy papam. Kim ne naay mooy papam, ndax amaana sax kim mooy papam du papam.
Mën na ne de, ndax papa nag xanaa doo def sa doom noonu.
Ndax Adja Ndack wax na ko démb. Kim ne mooy papam mën na bañ a nekk papam.
Ku ñëw nga may ko.
Mais jóge foofu dem ba kër kii ñaan nga may ko Man de mosuma.
Waaw. Moom moo leen ko proposé, moo ni leen man maa leen di fekk si may leen.
Kon am na lu mu doon nëbb ci kër
Waaw, baax na.
Am na lu doon nëbb ci kër ga.
Moo tax am na ko posé question démb ci kii bi, mu ne ana seen yaay tata, sama yaay na bu Caam.
Ana yaay yi? Waaw.
Sama yaay na bu Caam, mu ne seen yaay ñoom ñaar anañu?
Anañu?
Yaay ku góor ki, ku jigéen ki anañu?
Est-ce que amul lu ñuy nëbb ci Xëy na bëgg ñëwoon ñu gis doom yi.
Parce que mentionné wul leen fenn ah.
Je sais, man je ne man ne damaa dépassé. Man wax dëgg Yàlla, ndax man ni jóge sa kër, yor sa doom bu jigéen, nga ba sa tànk dem ba ci kër ku góor ki di ko may jabar.
Waaw, may ko foofu jabar.
Man de mosuma ko gis.
Mais ci ngay xamee ne carrément kilifa yi ñoonu foofu yi manqué nañ, ñu baal ma ci kàddu gi, manqué nañ trop, wala boog ñoom dañoo bokk ci deal bi. Mais même xale bu góor bi ay kilifaam manqué nañ, ndax nit boo demee ba di ko bëgg, notre prophète sallallahu alayhi wa sallam, mantulaa yëg nga ne musul bëgg jigéen lu dul ne dem na ba laajte ba gëstu xool ndax gémmiñ gi day xeeñ wala du xeeñ.
Gémmiñ gi xeeñ.
Waaw.
Ci kan gi nga bëgg?
Ci kii nga bëgg.
Seetlu ko.
Kii nag seetlu wu dara moom, lu dul ñam jooda ba mu mos ca auberge ba képp nag moo ko yóbbu ci ndaw si. Non, saabala kii gisu dara ndaw si.
Oustaz, toogal. Waaye kii yaa topp ko dara, xale bu góor bi ah.
Mais man dama jàpp ne au delà de yéen fi ngeen jàpp ne seetluwul, moom dafa daje koo xam ne seytaaneem la.
Waaw, moom laa wax, mooy ñam jooda bi.
Man yaay, man loolu laa gëm.
Mën naa nekk.
Parce que bañul de.
Ah moom.
Ku dem ba yëg lii lépp, dem fekkaat kooku ci école doomam, bay xeex ak moom, bay kiw bu téléphone bi mu jaral ko mu ñëw tës aussi. Ko gis nga koo tourné page am, da ngay ne ci leneen.
Waaw, effectivement.
Loolu am na.
Waaw.
Dootoo wax sax wax.
Doo wax a waxam.
Da koo mat
Mais le fait que mu ñëw bëgg ko vilipender, wax ni yëpp rek, ça veut dire que ni am na lu ne ci xolam.
Am na njeexit bu des.
Am na lu jeexul.
Am na njeexit bu des.
Waaw, am na njeexit bu des.
Te boo seetloo ci waxam, ŋàññul xale bi, dafa wax feey.
Waaw.
Na ko jigéen.
Mais xasu ko de.
Na ko
Déggoo fu mu ko xase nag, mu dafa wax feey rek.
Amul ko xas ndax ñoo bokk li.
Sama yaay.
Sama yaay moo tax mënoon na ko, moo tax gis nañ fi góor ñi xas jigéen nag.
Waaw, mais loolu dafa manqué galanterie. Soo amee jabar mu def lu gën a bon sax, wàccal te bul expliquer.
Li nga wax de Yàllaa ko wax.
Waaw, wàccal mais bul expliquer.
Wallaay, li nga wax Yàllaa ko wax.
Leeral. Parce que loolu mantulaay dafa ñaaw. Am ngeen ay moment de bonheur yu ngeen bokk. Am na lu mu la apporter dans ta vie. Que ngeen am njaboot wala amu leen njaboot, su tàggoo amee daal, yow jàppal pat, mayel pat.
Mais am nañu xoolul loolu.
Ah, mayel pat. Parce que am na ñu yàq ngir keneen bañ a jël. Am na ko yàq ngir keneen bañ a jël. Yàqal kii waaj a ñëw. Parce que am na message boo xam boo ko jàllalee, am na góor boo xam bu ne eh sagam kii moo daw, mën naa daw. Mais jigéen daal ndab la. Soo lekkee ubal ba mu jekk, nga bàyyi fi keneen ñëw lekk. Soo maam ma sëy daan na wax bu dem ba Yàlla na ko Yàlla yokk leer ne raxas sangul ba set defar toog, ku ñamagul loo ko jaay jaral na ko.
Ah.
Ku ñamagul loo ko jaay jaral na ko. Te jël nañ jigéen ak i doom teral ko.
Waaw.
Góor fekk na jigéen mu sëy tàggoo ak i doom. Doom ya seen baay yoru leen, mu jël teral doom ya teraanga bu leen seen baay defarul.
Jël turam def ca.
Jël doom ya yor, jël seen ndey teral ba tey doom yi di am teraanga. Foo ne lii duma ko def, sa morom mu la gën def na ko.
Wallaahi.
Loo ne duma ko def rek am na Romb la defal.
te mu jural ko njëriñ ñe de. Ndax xale yaay màgg di la teralaat.
Waaw, mais nga gis koo xamante ni bàyyi jiitle la defal doom ju mu takk, doom joo xam ne dafa fekk ndeyam ak doom, bàyyi faalewul kenn faalewul, mu jël defar ba tey mu doon li mu doon. Ngay am teraanga bu ca beneen bàyyi amul nag.
Waaw.
Parce que la nga leble woon sama borom a mën a fay, kenn mënut a fay. Sooy lebal lebal Yàlla. Daf ko def sans intérêt. Parce que moomin la. Yaay yóbbu école, yaay jëndal kaye, yaay xotti liire, yaay ànd ak moom tabaski, yaay def ak moom lii. Loolu la gis yow la xam. Mais bu nee ba màgg am teraanga yow lay teral.
Ñooru woo ko, siisoo ko.
Yàlla yow lay teral. Sama borom a mel noonu. Gis nga doomu jàmbur joo yor, doomu jàmbur joo yor, boo ci jaamoo sama borom rek mu fay ko sa njaboot.
Wallaahi.
Boo ci defee te Yàlla tax, sama borom ci sa njaboot la koy fay. Mais amul kenn ku jël doomu jàmbur maltraité ko. Même xale yu jigéen yu lañ lay jox nga maltraité ko, di ko yónni, du lekk du naan, yenu ndab ba boppam daar, solu li dàll, maltraité ko, sa doom du mujj fenn.
Déedéet.
Yàlla moo mel noonu. Mais ki nga yor te gisoo ndeyam, gisoo baayam, ku la ne bul sangu, ku la ne bul dóor, nga yor te Yàlla tax def ko ni sa doom, teral ko, sama borom faw mu teral sa njaboot, mënul ñàkk.
Te man sax damaa comprendre lan mooy sëy bi tas na wala am nañ problème, jeex na, ku nekk di yàq deru moroomam. Te ba ñuy fas sëy ba ñu ne.
Mais mu am góor gu lay fase fase faale sa njaboot, oustaz baal ma.
Waaw.
Fase la fase lu mu am ak yow.
Dëgg la.
Xamul fu doom yi Bu daje woon ñu jigéen ñi dootu leen xàmmee.
Toppatootul, lijjanteetul, waaw.
Parce que léegi xale yi dañoo précoce.
Moo tax nee naa la tës bi sama baay laay wër moo fi bari de.
Aka fe bari.
Sama yaay laay wër bari bu fi de.
Ndey du dem bàyyi doom, ndey du dem bàyyi doom rek.
Moo keroog ba ñuy wax ci lakk ga. Ma ni leen ñu ne femme bi doom yaa taxoon mu del ci sëy ba. Mën leen loo leen naxe ci seeni doom ñu nangu.
Waaw.
Yee ndey.
Ndey.
Ndey mantu ndey beneen affaire la. Ndey amul ko Ndey du dem mukk bàyyi doom.
bàyyi doomam. Mukk.
Ndey bu demee bàyyi doom rek lu rëy xew na.
Dëgg la, mukk. Dan naan la jaboot suñu tukki waaye sañ na dee.
Waaw, maa la ko wax.
Njaboot bu xëy abandonné sa doom yépp dem sa yoon. La la ko tax a def loo rëy na.
Rëy na.
Trop.
Rëy na.
Rëy na.
Mais gis nga gis nga
Torop.
Yaay dafa garaaw.
Mantu nañ delluwaat ci valeur suñu maam yi. Nañu delluwaat ci valeur suñu papa yi.
Loolu laay wax, éducation de base.
Waaw, gis nga, waaw, ku bëgg sa tey jag da ngay roy ci sa démb. Waaw, seetlu rek tey ñun ñëpp suñu bëggee suñu tey jag far force suñu laal démb.
Waaw.
Ndax démb moo waral tey. Tey bu jegee rek dañoo jël ci démb. Ba démb di baax, jikko yu baax yooyu bañ ko indee ci tey yàquwul. Mais bañ bëggee bàyyi démb nag jëf ñun suñu tey ci la lépp yàqu. Xoolal sëy léegi ni muy yàqoo, ni mu baree, ni muy tasee ni mu baree. Te pourtant yow li tas sa sëyu tey bii, sa yaay wala sa tànta lu ko raw, lu ko raw dundoon na ko.
Góor def na ko lu gën a garaaw ci kër gi.
Te tasul.
Te mu nekk fii wujj mu toog muñ ko te taxul mu dem.
Te yow ci nga judd. Bu tasoon yow doo judd, ci nga judd yow.
Kan loolu de ko ma ko def ma dem. Def nañ ko sa yaay mbaa sa maam te demul.
Mu toog.
Waaw, mu toog.
Muñ ko yow ba nga mel màgg ba.
Mais yow yenn saa yi nga gis ku la Xamante ni
Yar la ci nag.
Yar la ci,
Parce que bëggoon na fekkee ba nga sëy tey ba koy dund.
Yow loo am yaay. Loo dëgër dëgër, loo bëgg bëgg sëy, des fois jigéen mère nettali la loo xamante ni da ngay xam ne sax amoo sago soosu.
Allahu akbar.
Ndimbalal Yàlla la rek.
Wallaahi.
Yàlla moom bu la ba léegi Non, danga naan man déjà bu commencé rek fatt nga.
Si sa xel di nga ne su doon man de.
Ngay fatt ne fii. Ba nga xam ne yow ñooñu ñëpp dañu am ndimbalu Yàlla. Ndimbalu Yàlla bi fan la jóge? Ci conviction bi ñu jël ngir sëy te Yàlla tax.
Waaw, sëy te Yàlla tax. Merci beaucoup.
Parce que man mantu dañu wax ni yéene moo ëpp fay jëf. La ca sa xol ba nga yéene ko ni man bu ma demee kii naa ànd ak moom sëy te Yàlla tax, lu ma mën a teg ma muñ. Force boobu la la Yàlla may ba nga nangu yenn yi pour ma may la benn doom bu feeñee sa liggéey ëllëg.
Wallaahi.
Man gis naa benn nit boo xam ne nee na bi muy tàggoo papa doom ji, daf ko may baat ba pare nangu yére yi, daf ko génne kër gi, sumi ko.
Jël yére yi.
Dégg naa jigéen a ko tataf wadd ko.
Allahu akbar.
Lan?
Waaw.
Allahu akbar.
Même yi mu sol.
Sumi nu.
Allahu akbar.
Jigéen a ko dab tatafu ko, wadd ko, solo ko, mu dugal ko ci biir këram.
Ay mbaa doome fekkewuñu.
Ah waaye ban maa ngi tey fay na ko.
Waaw.
Li mer ba naan xaal ba fay na jombas ba wis ko, xaal ba fay na jombas ba wis ko.
Coono du réer borom.
Am na loo xam ne mantulaay sax gi nga sëy moo dul caaxaan.
Déedéet.
Sama yaay, yal na ko Yàlla yu daan wax naaju sëy dëgg la, loo ci def dajeeg moom. Dina loo ci def rek da nga dajeeg moom. Amul loo ci def ci biir ak ci biti te doo ko gis. Nee na bis bu ne nga gis jigéen toog, doomam romb, bu ko mënoon a diw laala ni ko pateex war na ma war na ko. Moo tax olof ni togg sa jëkkër yàq say doom. Nee na déedéet, sa bopp. Parce que doom sa bopp la.
Waaw.
Doom mooy yow.
Doom sa bopp la, sa doom mooy yow. Mais xoolal, dafa daan wax ni ma sëy faaw nga muñ, faaw nga wéet jooy, faaw nga fanaane rangooñ, faaw nga fanaane naqar, faaw nga fanaane xultu. Mu ne boole koog togg ni mu méttee ak naaju tàng yàq ca fóot di am ak paase. Mu ne def ko ba pare amoo ca dara, mooy temps perdu. Noonu la ma ko daan waxee, temps perdu.
Ndeysaan.
Le temps perdu.
Macha Allah.
Loolu lay wax.
Loolu ma daan wax, noonu la ma ko daan expliquer. Mais parce que sëy foog mu am yooyu.
Adja nag yii nag ngeen war a yabee. Man damaa jàpp ne sax jigéen Muur ko mu sëy sax.
Nee na togg bi mënta ñàkk. Xoolal marché ni mu Nga dem marché, xoolal muy taw, nga dugg ci buj bi di dem marché di dugg, nga ñëw ci waañ, yenn saa yi mu du am matt bu wow mu saxaar, te nga togg ba yàq, ñëw leen nu añ, ñëpp añ, nga raxas say ndab, togg reer.
Kàddu yi lañ soxla.
Te fanaa yaa ngi naqar woo fanaanoo woo xam ne bi ngay dem marché da ngaa jooy ba wiññeeku.
Yendoo ko.
Nee na yenn saa yi di nga tëdd guddi di jooy.